وجهت لله وجهي
ويقيني وبالذي فخذ نقال لاقيني وجهت لله وجهي ويقيني وبالذي فخذ نقال لاقيني حولي وفي والسفر والعمل لداخل من كان يهديني لوجه يوم من هدائي دراما غنيمة فداها بباب مسموني.
Billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayduna wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahaabihi wa sallama tasliman. Mbokk yi nuy seetaan fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di siyaar fi ñu leen baaxoo ziara, muy seen télévision Mafatihul Bichri. Jiital ci ku nu ci baaxoo jiital, muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, xalif général kullu murit. Nooy ñaan saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ni ñu ko baaxoo defee ginnaaw bi ab teewam di fan yi nga xam ne mi ngi koy amal fii ci dëkk bu sell bii di Njaaréem ci weeru tam xarit yi, nu am nag ay découverte yoo xam ni ñu ngi koy amel depuis fi sëriñ bi nekkee ba léegi ci barab yi nga xam ne moo làmbonte ak i ngëneel ak taarix bu mucc ayib ci yoonu murit te nekk fii ci Njaaréem. Loolu moo waral tey ñu ñëw ci jumaay boppam ji nga xam ni moom la njëkk am ci juma, mu nekk fii ci Njaaréem, al buqaatul mubaarak, di pakkum ngëneel bi. Waaye tam nag fas yéene cee gëstu taarix, yaatal ko lool. Looloo sabab nag nu toog ak sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu wayjuur, Sëriñ Maxtaar Jóob, moom Sëriñ Tafsir Jóob, moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Yaakaar naa ne sëñ Mohamad Lamin nag mënee suta wax taarixub jumaa ji te dugaloo ko ci, waaye moom miinu toogal nag, dogalub Yàlla bi mooy moom mooy ilimaani jumaa ji di fi jiite waxtu wi juróom ci ndigalal sëriñ bi. Kon nu maa si déglu ko taarixab jumaa ji, mu baaxee nu ko, su ko defee ñu mën koo jariñ.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellu di jaajëfal baax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa nafaana barakaati, di ñaanal Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa mu doole fa yàgga lool te ànd ak wér, dund fi lu fi kenn mësu dund, waaye def fi loo xam ne kenn mësu koo def ci ñi ko jiitu woon. Di béggee loolu itam nag di kam fii ci Njaareem, ndax mbégte rek la, yokk rek la, tawfeex rek la, yërmande rek la. Alhamdulilah, ñoo ngi koy béggee ñu ñëpp te di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ñaanal nag kilifa yi lislaam yëpp ak fu ñu mën a ne, di ziyaare mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan télévision bii di Mafatihul Bichri. Bu ko defee, li nga laaj mooy barab bi ñu nekk muy jumaa ji, kañ la ko sëriñ bi defoon, mooy taarixu jumaa ji. Xam ngeen ni sëriñ baa ngi ñëw Njaareem 1912. 1912 la fi ñëw, waaye ba mu jekkee ba 1917 ci la rëdd barab bi jumaa ji nii yor gàmmaloon. Waaye bi ñu demee nag ba 11 mars 1918 ci la doog a teg nag première pierre bi, ndax dañ ko rëdd nekk ci wàccaay, nekk ci wàccaay ba 11 mars 1918, tolloo woon ak 27 ci maamu koor, ay 1336 yooyu ci gàddaay Yonent bi saa salaam, ci la sëñ bi teg na xeeru njëkk ci jumaa ji ñu nekk. Ci suñu càmmooy, ci boo génnee xuba bi rek, kenn bi ngay yem foofu te amul ak ndomba, foofu moo tolloo woon nag pax mi nga xam ne fi la sëñ bi tegoon xeer bi nga xam ne moo njëkk ci barab bii. Ñoo gas ko, Sëriñ Issa Diène defal ko ab seel, mu dugg ci biir, jàng la maam Ibrahima Jàngoon keroog ba ñu yëkkatiwaat Kaaba ga, wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ginnaaw bu mu tulee ci tural ba teg sotti ca xeer wa def ko muy ñetti yoon, doo ko génn nag. Booba sëñ Muxtaar Bintaloo moo yoroon ndab li nga xam moo def si moom bi. Sëñ Issa Diène ci jamono yooyu, sëñ Issa Diène moom la Yàlla dogal sëñ bi foofu liggéey barab bi jumaa ji yëpp teg ko ci loxoom, ba tey ji ay njabootam di ko taxawu. Yàlla dogal na bi loolu amee itam ñu wéy nag di liggéey jumaa ji, di ko liggéey, di ko liggéey ba 1924, 1924 ci la noppi. Am na ñu ni architecte bi ñu doon wax Bukra moo ko doon, moo nekkoon architecte bi. Waaye nag sëñ Issa Diène yore kilifteef gi, waaye ànd ko bokki taalibe yu bari yoo xam ñoom itam ay jëwriñ woon ci liggéey bi, ku mel ni sëñ Mor Absolo, ku mel ni sëñ Balla Fall Dieng, ku mel ni sëñ Ahmadou Ndoumbé, ñoo ñëpp ay jëwriñ leen woon ci biir liggéey boobu, waaye sëñ Issa Diène jiite liggéey boobu yëpp. Bu liggéey bi noppee itam, sëñ Mat Lamine Diop, sama maam, wax na ni sëñ bi julli na ci barab bi ñaari yoon, julli kori waaye julli tabaski itam. Kon julli fi woon, jiite fi woon juma, ndax tàmbali wu ñu woon sax di fi jiite juma, di fi julli juma. Xam ngeen ni 1924 bi mu fi jógee 27 sorewul, waaye julli na fi ñaari yoon it. Ginnaaw bu mu demee ca, ñu ngi fi jógee ci 26 fan ci weeru Tamxarit, ci weer safaro ci topp, ñaareelu semaine ba ci lañ ubbi barab bi ngir nag di fi julli juma. Loolu lu tax mooy sëñ Mat Lamine def na ci ay leeral, nee na sëriñ bi moom dafa nekkoon ci loxol tubaab bi, nekk résidence surveillée, waxtu ne mën nañ ko fi jël yóbbu ko feneen. Doom yeeg taalibe yi ne moom da leen waxoon yéen def leen ay kër te dëkk, ñoom dañoo dëkk, moom nag musaafir la. Loolu moo tax moom ci lam bind ci téere mu ne sëriñ bi jiite fi woon juma. Waaye ba mu fi jógee nag ci la sëñ Modou Moustapha waxtaan ak baayam yi ndaw yooyu, ñoom maam Thierno ak baayam yi ndaw yooyu daal ak rakam, ñu daal di tàmbali nag taxawal jumaa ji ci semaine bi ci topp rek, ci weeru safar bi nga xam ne moo topp ci weer wi sëñ bi làqoo. Yàlla dogal itam sëñ maam Thierno Birahim Ndaama Daaru moo njëkk a jiite fii ajuma, moo njëkk a jiite fii ajuma. Lu ko jiitu sëñ bi tabaski la, kore la fi jiite ak tabaski, maam Thierno Birahim njëkk fi jiite ajuma. Yàlla dogal na bi liggéey bi noppee itam muy liggéey jumaa ji, bis ba mu noppee sëñ Mat Lamin nee na ca téere ba Iraw Nadim, ba ñu indi caabi yi ñëw jox sëriñ bi mu teg nii. Yàlla dogal, xam ngeen ni itam jumaa ji dañ koo fay sëñ bi bantam yam doon samp ci Mayumba muy buddi di sànni. Sëñ bi daa xëy bis bu daan julli, soldaar yeeg yooyu di jaar ci kanam, taxoon mu dem xëy dem ci àll ba wut fa ñeenti banti janaam yu dëgër, ñëw samp mbaar ba mu baax, fas ko yéene def jàkk. Ba mu noppi ca ngoon nga, commandant bi ñëw ko jiite soldaar si, koy def li ñu ne sëriñ bi, lii leen la ñu ne jàkka, mu ne fii li jàkka du fi am, fii lislaam du fi am, di buddi di sànni. Booba ku ñuy wax Yelle di woon doomu Ndar, waaye doon liggéey ca quartier ga, nee nañ sax secrétaire la woon, daal di ñëw ne ko déet, da nga ko fi bàyyi mu def ko fi, ndax yàqalu fi dara, ci fi mu nekk buntam la ko def. Di ci wax ak moom daal, sëñ Mat Lamin neen takkusaan ba timis, waaye teewut ñu not ko, buddi jàkka ja sànni ci àll ba. Fekkoon booba sëriñ baa ngi def xasida gu ñu tuddee, goo xam daf ko tënkee rabbana axrijna min hazihi alxaryati zalimu ahluha, muy raditu anil mawla taala allazi rabba fuadi wa aghnani wa akrim bihi rabba. Booba sëñ baa ngi tolloon sax ca araf ak laam ga ci biir xasida googu, lahu uktub salaatan ma salaamin bi ali wa asaabi wajal bi masjid rahba. Dafa julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sëlmal ci moom, ñaan ko mucc xéewal, waaye ñaan ci borom subhaanahu wa taala njàkkaam soosu ñuy buddi di sànni, suñu borom may ko ko ay jàkka ci biir réew, ci biir Sénégal, mooy ci Njaaréem ak ci Touba. Fi saasa suñu borom yónnee ndaw xamal ko ne nangu naa ko, di nga ko gis ca Njaaréem, waaye di nga ko gis ca Touba, dana am ci Njaaréem, waaye dana am itam ca Touba. Kon muy ñaan gu ñu nangu. Yàlla dogal itam nag kon yéeli moom nga xam ne moo doon xeexal sëriñ bi ci bëggoon ñu bàyyi ko mu def jàkkaam jooju wéy. Bis bi jàkka ji noppi ba ñu indi caabi jox sëriñ bi, Yàlla daa dogal yéeli moom fekk na ñibbisi na Sénégal, ndax loola sëñ baa ngi ñibbisi ci géej gi novembre 1902. Jàkka jaa ngi noppi ay 1924 yooyu. Kon diggante bi yàgg na, fekk na kay retraité na bu ñibbisi woon Sénégal. Waaye bis boobu temm rek nga xam ne indi nañ caabi yi teg ci wetu sëriñ bi, fekkoon na yéeli moomu moom itam amoon yéene ñëw Njaareem siyaare sëñ boobu. Sëñ bi jóge na ci géej gi ba jaar fi mu jaar ba dem Mauritanie, jóge fa dem Thiéyène Jolof ba ñibbisi Njaareem. Moom itam bis boobu nag xelam yëpp nekk ci ñëw Njaareem waaye siyaare si ku tedd ki. Ba mu nuyoo rek sëñ bi xool ko muy yelli, xelam daa dem ca jàkkaam sa ak bantam yooya ñu doon buddi di sànni.
Caabi yaa ngi nii tey ñu tabax jumaa jom ne seng mel ni mu mel, macha Allah. Naka yële nuyoo rek mu jox sëñ Mat Lamin, nee na mu jox ma caabi ni ma àndal ak moom. Nee na maa ànd ak moom ak ñeneen ñëw ci jàkka ji. Nee na ma ubbi, boobu day doog a noppi rek, kenn defu ko fi dara. Dugg ci biir, yéeg ci kaw, fu nañu ubbi, mu xool yéemu lool. Dellusiwaat ci sëriñ bi. Sëñ Mat Lamin nee na ñu àndaat ñëw sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko: "Yële nu mu def ak sama bant yooyu ma doon samp ñuy buddi di sànni?" Mu ne ko: "Mbàkke, xeetoo wuñu sax, bokkuñu dara." Keroog sax la leen sëriñ bi firil wax joo xam ne waxoon na ko te mu sëriñ bi day def loolu. Léeg-léeg day wax loo xam ne buy wax baat yi sax baatu lu am ba noppi ci la koy jëfandikoo. Sëriñ bi danoo nafa li xeyrillahu fii maa yomba maa saa xalbiya wa alal janba. Sëriñ bi, sama borom dàqal na ma la naqaroon ci sama xol ca Maayomba, waaye kawel na samay wàll. Ñu ko jàng te mënuñ koo xam li ko naqare, xamuñu ko woon, xamuñu wàllam yooyu mooy lan. Mu ne leen nag: "Ndax xam ngeen lan naqaroon sama xol lan la?" Nee nañu ne déedéet. Mu leen néegub Yàlla boobu ma doon jéem a taxawal ñu di ko buddi di sànni. Loolu moom kon xam na ni naqari sëriñ bi, loolu rek a koy naqari. Ndax xam ngeen sama wàll yooyu ma wax ne Yàlla kawel na ko? Nee na ñu ne déedéet. Mu ne mooy soror yi, daal leen di jox ñaari soror yi, boo génnee ñaari soror yi la waxoon na leen sax ku bëre ba daan nu muy def ñu yëkkati ñaari baaraam, moo joxoñ leen ñaari soror yi. Kon ci gàttal loolu moom mooy mbirum jumaa ji. Maam Thierno njëkk fee jiite àjjuma, gannaaw loola ñu jox sëñ Afia Mbakke, yal na Yàlla yokk ay leeram, mu jiite fi diir bu yàgg. Ba mu fi jógee sëñ Mbakke Kanni Bousso, di woon mbokkam sëñ Mbakke Bousso, ba mu fi moom yàggu fi 3 at rek gën a fi jógee, ñu doo ko jox nag sëñ Mat Lamin Diop Dagana, yàgg na fi. Ginnaaw ba mu fi jógee ñu jox sëñ Mbewnu, yàggu fi noonu, ñu jox sëñ Daam Bousso. Ba fi sëñ Daam Bousso jógee ñu jox sëñ, joxoon nañ sëñ Malick Dieng, mais yàggu fi dara. Ñu jox sëñ Ousmane Sylla, moom itam def na fi diir, xaw na fa yàgg tuuti. Gannaaw ba sëñ Mat Soxna Lo, boobu laa man tàmbale man ñëw ci jàkka ji, muy dem ay 2006 yooyu. Baye Mor Jaxate nekkoon na fi, gannaaw bi la dem Touba. Sëñ Bassirou Tall ñëpp xam nañ ko ci jàkka ji, Baye Demba Diop, sëñ Mokhtar Diop Mële, sëñ Matar Sylla, sëriñ Mbaye Cissé, ñoom noddukat yu bari daal jaar na fi. Ba ñi nga xam ne ñoom ñoo fi bu sëñ Moustapha Sarr ñoom ak sëñ Mbaye Dieng ñoom, sëñ Kéba Samb, sëñ Assane Diagne, ba ñu fi kenn gaawal yàkkante bi taxut ma bàyyi kenn. Ñooñu daal ñooñu ñi nga xam ne ñoo jaar ci jàkka ji, ñii nekkoon ay imam, ñii nekkoon ñoo xam ne ñoo fi doon nodd di wuy si. Ñu ñaanal ñëpp ñi nga xam ne nag dawlu nañ, yàlla na leen Yàlla yërëm te dool leen ay njégal, moo xam ñi jiite la wala ñu doon nodd ak ñi nga xam ne daan wuy si itam ci gàttal.
بحق وجهك الكريم إجابة يا من محوت قبله بالله والرحمن والرحيم يا من بقريب ومجيب سميا رب الذين آمنوا وأسلموا فراق فتنة الذين ظلموا مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من أباني يكسور مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من أباني يكسور مصليا مسلما على رسول بإذني يا من أباني يكسور مصليا